Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Yàlla dogal fan yépp rek ay xat-xat ci ay xew-xew yu xew ci njaboot gi ak dëkkandoo yi ak jegeñaale yi, te lu ci nekk rek nga war ko taxawee sa kemtalaay kàttan ak yëngu-yëngu yi daara ji nga xam ni moom leneen yokkuwaat na ci sax, muy meneen njàng moo xam ni daanaka ci guddi gi lañ koy def ñaari fan yu ne, te loola lépp dafa wàññi jot gi, waaye teewul suñu xel mi ngi ci réew mi ak yi fiy xew yépp. Ñu leen koy jéggalu, di sàkku seen ñaan ci suñu wayjuru soxna wu wàññiku, ngeen ñaanal ko suñu boroom defal ko njéggal. Suñu waxtaanu tey ñu ngi koy jëmee ci Moustapha Diakhaté. Kon ñu ne jëmeeti, ndax nag Moustapha fasul yéene noppalu. Yaakaar naa ne li mu am ci nguur, li mu dund ci nguur, li mu fekke ci nguur, ci koo xam ni kii ku suñu boroom nara dimbali, am na foo xam ni boo fa àggee la la war mooy âge retraite am na. Bu doon liggéey tubaab dañ naan la demal nga tëdd ñu lay fay. Kon waroon ngaa mën a def loolee te mu bañ a yem ak waxi Idrissa Seck ja mu doon wax naan at sàngam danaa am 63 ans mooy sama âge retraite politique, waaye dafa mel na loola moom tebbiku na. Kon yow danga waroon a dem noppalu ji, di jaamu Yàlla, uuf sa njaboot te ñaan ñu barkeel li nga xam ne mooy ay rëcc-rëcc sa digganteeg sa boroom ci li nga xam ne moo xewoon ci jamonoy politique, nga ñaan Yàlla mu jéggal la ko. Li des ci sa dund nga savouré ko. Baat boobu laay wax, mooy nga bànneexu ci sa dund, bànneexoo ko doxu bokk, bànneexoo ko defar ay diggante, bànneexoo ko jaamu Yàlla, bànneexoo ko noppalu, bànneexoo ko uuf say sët. Loolu moo doon taxawaay bi ci yow, mooy ci man, mooy ci keneen ak keneen ku am suñu at. Waaye nga nekk ba tey rek ci ay mbir yoo xam ne yi Moustapha, su fekkoon góorgóorlu nga defoon sondage, wutal institut bu la ko defal, ragal naa ne Sénégal gii doo fi am 30%. Loolu nag mooy soo xamee ne laa nañu biir ci yow, ci ay nit ñoo xam ne ñi safoo nañu la wala ñu faale la, te dara waralu ko lu dul sa taxawaay, say wax, say jëf ak say jëfiin. Bi gën a soof ci say jëfiin mooy wax ban pare ne fagum dali croiser les bras. Déedéet, croiser les bras génneew la ci. Moustapha, il faut nga changer nag, jot na. Parce que démb dama dégg muy wax ci waxu étiquette. Étiquette mooy aw doxalin, aw melokaan. Mu wax ne république dafa war a neutre. Neutre mooy du far fenn am réew. Nee na neutralité bi, maanaam ñàkk far gi fenn wala ñàkk gee ànd ak kenn, dafa war a def ci wàllu politique, ci wàllu waaso ak ci wàllu diine. Nee na yooyu warul feeñ ci biir politique. Loolu Moustapha, xanaa tey nga ko xam. Bi Moustapha bi Macky Sall nekkee fii, jël politique bi jiital ko ci république bi, ñuy fecc di fecc di tëgg di fecc ba ci biir palais de la république bañ koy def. Lu tax waxoo ci? Su dee étiquette rek ngay wax, su fekkee ne ethnique ngay wax, li fi Macky Sall def musul am ci benn président. Awma nag problème ak ñi mu faloon, awma problème itam ak waaso wa, waaye ku ne xam na ni ay bokkam Ci wàllu waaso yu bare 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 ci jamonoy nguuram gi ci lañu falu. Image boobu nit ñi gis nañ ko. Man taxuloon ma sori ci parce que dama gëm ne nit daal compétence ak waaso woo mën a doon, buñ la fa tegee daal te nga méngoog lañ la fa tege, awma ci problème. Waaye nag su fekkee dañuy teg baaraam, ñu teg baaraam ci loolu. Àggoon nañu ba ci ñu koy wax, nit ñi dégg ngeen ko ba tàyyi neddo ko bandum. Macky Sall di fal ay bokkam ak jegeñaaleem ci coobarey boppam. Xanaa boobu nekkoo fi yow Moustapha. Nga ne ci wàllu neutralité bi dafa war a feeñ ci wàllu diine. Su fekkee ne dafa war a fay feeñ ci wàllu diine, nga ne laïcité. Su dee laïcité la moom, fii mu àgg ci jamonoy Ablaye Wade àgg fa ko ci Macky Sall moomu musul àgg ci lu ko jiitu. Senghor amoon na rapport ak ay niti diine, Abdou Diouf amoon na ay rapport ak i niti diine. Waaye fi Ablaye Wade yóbbu nit ñi mbir yi, Macky Sall yóbbu ko fa, loolu musul am. Te kon su fekkee ne da nga ne laïcité la, laïcité nag mooy nguur moom amul benn rapport bu muy am ak diine. Diine day taxaw fee di doxal ay yëfi boppam, nguur féete nee di def yëfi boppam. Su amee lenn lu leen di dajale mooy réew mi. Bi fi Ablaye Wade di nekk di mbëkk, di nuyoo, di mbëkk, di sujjóot, fu mu la fekk? Macky Sall mii la même chose, donte mbëkk yu doy waar la doon mbëkk moom. Loolu fi la la fekk Moustapha. Te yaakaar naa ne bu ñuy wax étiquette nag, wone république taxawu ko, foofu la waroon a feeñ. Ablaye Wade da daan toog ci suuf, sëriñam toog ci kaw, te Ablaye Wade mooy république. Moom sëriñ ba mu toogoon mooy sëriñam, di kilifaam, di léppam, kenn nattablewu ko. Waaye buñ ko xoolee ci wàllu étiquette, moom moo doon kilifay sëriñ bi, ndax réew moo ko jëf loolu, dañuy wax père de la nation. Kon mooy bàyyi ñépp ci wet googu. Teewul mu ko doon jalgati fu mu la fekk. Muy wax ne waa ji ñu wone ministre bi doon def passation de service sol yére yu xaw a nuru yére yu murit, laafa ga, kaala ga ak mbubb ma. Loolu mën na nekk colug murit, waaye mën naa doon nag colug wolof, parce que wolof day solo noonu, day solo noonu. Wolof rek nit am coobare yi sol laafaam ak xaftaanam, su amee kaalaam teg ci kaw, nga ne murit la ba tax loolu du ko def. Kon kay xanaa moos yi ci desit dañ koy bàyyi. Robb yi ñuy yóbbu ci bureau yi xanaa dañ koy bàyyi. Kon grand mbubb yi ñuy yóbbu ci bureau yi xanaa dañ koy bàyyi. Waaye dañ ciy boole it suñu demee ci biir institution yi, buñ fa làkkati wolof wala tukulóor wala bambara wala séeréer, nañ fay làkk français bi nga xam ne nee ñu mooy langue officielle. Loolu moo doon mbir mi. Moustapha, dingat daal ku koy def da ngay dingat lu dingatu, da ngay opposé opposition boo xam ne bii ku ko dégg xam ne li nga wax lu pertinent la, lu yenu maanaa la. Ñun daal li ñu soxla ci suñu république mooy ay nit, ay doomi réew mi ñoo xam ni dañoo fas yéene liggéeyal réew mi. Su boobaa nag ñu sol xaftaan ak ñu sol chemise ak veste ak lépp lu ñu mën a sol, ñun loola amuñ ca soxla, amuñu ca soxla. Xëy na nag am na fu mu war a mën a yem, d'accord naa. Bureau bi nga xam ne dañ la ko jox muy sa bureau, amoo droit di fa déglu alquran, waxaalewu ma la hadis, xasida, waxuma laak nga fay def leneen ay photo yu bokkut ak photo yi président de la république. Loolu man ànd naa ci. Waaye nag nit ki li nga xam ne moom la xëyee këram sol ko wala mu mel ko, bërëb ba nga xam ne moom lay liggéeyee sañ na ko faa yóbbu. Na fexe ba idéologie booba nga xam ne moom lay incarné moom, jëf ya bu mu fa am. Moustapha, fan nga nekkoon ba bi ay nit di toog di jàng ay xasida ci ak seen tenue militaire? Foo nekkoon?
Fan nga nekkoon bi ay nit di marche di boole yëf yi ci lu ci bokkul? Yooyu yépp fi la la fekkoon. Kon mel na kon sa diingat gi ngay diingat, ndax dëgg Yàlla amul sens nag. Seetaatal mbir yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Xoolaatal, magum jëmm nga, da ngay respecter sa bopp. Su dee étiquette rek, ñun suñum réew mag dañ ciy bëgg kàllafe, dañ ciy bëgg kàllafe. Xam nga dem ba am 65 ans ñu naan la grand. Li koy waral mooy wat sab sikkim ba mu ne ndaruus, wat say moustache mu ne ndaruus, sol sab fekk pel felt mel na John Wayne wala Pecos wala Santana. Loolu kàllafewul, kàllafewul, amul image yu waxuma diine de. Ñun ni ñuy jàppe mag, ni ñuy jàppe mag, mag dafa am ay image, ay étiquette. Soo ko deful dañ lay féetale ci grand yi rek, te su boobaa nag mooy jëf yi ngay def ak a wax. Te grand yi nag moom boo ko weesoo da ngay nekk ci ñi paa yi, moo gën nekk ci grand yi rek continuer. Te yow ay yëfu grand ngay def, defoo yëfi paa. Te yooyu yëpp kenn diingatu la ko. Kon da ngay bàyyi wax ji, opposé, am nga ci droit, am nga ci plein droit, waaye na ngay opposé ci loo xam ni boo ko tegee ci loxo nit ñi kenn du am lu muy wax. Ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.